Asalaamaaleykum mbokk yi tedd yi ñooy déglu. Man la seen mbokk Essa Bokarr Sy, ma dajewaat ak yéen tey. Li ma fi indi lu jàmpal moo di foofa ca Gambia, mu di réew moo xam ne jamono ji ñu ngay jëm ci élection. Li nekk ci biir foofa ca Gambia ak doxalin wa teey na xel lool. Ki nga xam ne mooy jiite coalition bi tudda Adama Barrow daal, turam dal dina siw, xel yépp nangu nañ ne moom la nit ñi bugga mooy jiite réew mi. Loola nag yëngal na yuuri ka fa nekk di nootkat te bokk ci ñi nga xam ne ñoo gën a yàgg ci nguur ci Gambia ci ay nootkat, mu di Yaya Jammeh. Loolu tax na ba mbootaay réewi tugal bi tudda European Union jëloon nañ seeni ndaw yónnee leen Gambia, nañ ñëw nag doon ñoo xam ne ñoom ñooy àtte dëgg ci joŋante ba wala sànni karta ba. Waaye Yaya Jammeh yónnee ndawam bu tuddam Nene McDowell Gueye, mu dal di tontu ñooña ca mbootaay tugal ba ne joxuñ leen ndigal ñu dugg réewi Gambia, soxlawuñ leen fa. La ca tegu mooy Yaya Jammeh joxe ndigal ne moom mooy jiite réew mi, moo jiite soldaar yi yépp, ne mboolem takka der soldaar ca Gambia joxe na ndigal ne na nga dem ci sa military barracks nga sànnil ko karta su la neexee, su la neexut. Te loolu wane na kon lu tax Yaya Jammeh sawarut mbootaayi tugal bi ay ndawam dugga ci biir Gambia. Loolu tax na itam xel tey ci la mooy yóotu di indi mbootaayi Afrika bi di African Union. Ci kaw loola, Yaya Jammeh tam ci biir military base ya, la ca gën a tey xel mooy sànnim karta ca Gambia. Cosaan ba léegi nañ ko xamee mooy dañuy muur néeg ba, yow may sànni yaag Yàlla rekk a xam ngoy sànnil. Waaye ña koy sànnil ca coldaar ga dañooy teg ballot box yi, duñ ko muur. Ñi nga xam ne National Intelligence Agency dina jàkkaarloo soldaar yi ak ñépp. Kon soldaar bu cay sànni karta, ñu ngi lay xool, dinañ xam ndax yow coalition bi nga sànnil, wala dinañ xam ndax Yaya Jammeh nga sànnil, wala dinañ xam ndax keneen nga sànnil. Waaye booba nag suñ gisee ne sànnilu la Yaya Jammeh te soldaar nga te ñu lay xool, dañuy bind sa tur. Gannaaw ba nga demee sa kër, ñu jàppala ne yow kon bugg la président bi, yow bokk nga ci ne xam ne seen xol li fa sax mooy président bi, kon dañ ko waroon a coup d'état. Loolu moo tax Yaya sawarut European Union dugga si foofa ca Gambia observe election ba. Te looloo tax mu ne soldaar yi yépp buñ sànni karta ci civilian yi, te loolu musuta xew jamono Jawara ba léegi. Kon loolu won na la ne Yaya Jammeh lam nar nit ñi xam nañ ko, te soldaar yay sànni ji karta, seen ballot box yi dafay nekk in the open. Ku ci sànni dinañ xam foo sànni, te ku ci sànni lu Yaya Jammeh dinañ la jàpp ne danga ko bugg a coup d'état. Loolu nag pesuñ kanam borom a koy fajal boppam. Jamono Jawara benn soldaar musuta sànni ci barracks, musuñoo nëbbu nit ñi fenn, ñoo nit ñi ñoo yem. Kon nag soldaar ya, yaakaar naa ñoom ñiy woote njàmbaar, ñoom la Yaya gën a yàpp sax. Kon loolu mooy li ma leen indiloon fii, fesal ko nit ñi dal di ko déggandoo.